Sabbal leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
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 Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ci am jëli Imaam Busayri mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam natt yi ko Yàlla teg bu mu tax nga jàpp ne Yàlla daf koo seetaan, ndax bëri na loxo bu jug jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla delloo loxo boobu. Loolu joxoon nañ ci waaye misaal ci darsu bu weesu. Mu continué nag di la wax ni Yàlla fegee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne is daa ba mu wootee wax doo moom dong al ibaada jaam Yàlla yi waa am sat mu mujj minu ci yonent bi fii kulli muqlatin ci bépp nagu bët aqzaun ay laas. Dégg nga, laas mooy yooyu yu weex yooyu nga xam ne dafay nekk ci bët di ko lëndëmal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne jug na moom kese di xoo jaami Yàlla yi, moom rek, amul kenn koo xam ne nii ànd naag moom ci gëm-gëm boobu mu xam ak pas-pas boobu mu xam. Bët yépp nag xamee laas ci gis ko, maanaam benn bët bëggut koo gis rek laa wax de. Bët bu am laas dafay naqari, benn bët bëggut koo gis, benn noon dégg nga gëmut ko. Jamono boobu moom rek moo nekk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne kooku Yàlla xaar na ko, ndax kenn nit nekk ci biir yi mbooloo moo xam ne kenn ku nekk ci ñoom sañ na laa rey, xattan na ko it, bañ la lor wu nekk rek jëmal na ko ci yow. Yàlla xaar la ba nga mujj ëpp doole nit ñoo ñëpp ba dëkk boobu ku la gëmut xeewootut fa. Xam nga ne loolu war na la Yàlla dimbal na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seetaan ko. Xaala mu ne kam ka fa ñaati yoon la fegal la Yàlla subhanahu tudd na ma seen wa taala kawe na annabi ci yonentoom alladi bi nga an sallallahu alayhi wa sallam min aydin aadaay ci loxo noonu yi maa shiddati quwwati ma ànd ak tatak seen kattan Ali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaati yoon la Yàlla fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musal ko ci noonu yi te ñu nga am doole ju rëy ci kawam. Su ma xaala mu ne isdaa ba mu wooyee ale baada jaam yi ilallaahi jëm ci Yàlla taala kawe na, maanaam ilal imaani jëm ci gëm bi ci Yàlla wa tawxiid yi ak wéetal ko wa ifraad yi ak wéetal ko benn ibadati ci jaamu ko. Ba nga xamee ne Yàlla woo na jaam yi ñu gëm ko, dégg nga, xooleen ñu wéetal ko, waa xooleen ci ñu jaamu ko moom kese. Ñett yooyu ci la yonent yi di xoote. Lislaam benn diine la, waaye diine la joo xam ne am na ñetti xaaj. Mooy ban ak ban? Islaam, imaan ak ihsaan. Ñetti xaaj yooyu moo di ñetti xaajul islaam. Bokkaale ñetti façon la, lenn rek la, waaye am na ñetti xaaj. Moom bokkaale mooy bokkaale bu mag, te mooy jaamu lu dul Yàlla, ni ki jaamu xiram ak jant ak weer. Ak bokkaale bu ndaw mooy bokkaale ak bëgg lu dul Yàlla, waaw, ak jublu ko, nga xam ne li ngay def Yàlla taxut waaye leneen a tax. Kooku wéetalu ibaada, ndax muy bokkaale bu ndaw. Bokkaale bi gën a ndaw nag mooy bu nëbbu bi, mooy gis lu dul Yàlla. Ñetti xeeti bokkaale yi rek am, ndax wujud mooy xam melo la ci melo Yàlla yi. Yàlla mënu fee nekk di am ba pare nga di fi xam yow jaam bi, loolu mënu nekk. Xam gi dëgg-dëgg daal xam ak Yàlla la, yow sa xam gi xam ak majaas la. Képp koo xam ne ni sa xam gi nekkut ngir sa jëmm rek, waaw, nga xam ne démb xamoo woon, waaw, suba doo xam, waaw, tey rek nga xam. Su boobaa loolu daf lay wax ne sa xam gi doo xam ak dëgg. Xam ak dëgg moom Yàlla rek ko am. Dégg nga, islaam mooy dindi bokkaale bu mag bi. Moo tax mission yonent yi loolu rek la, fexe ba dindi fi bokkaale gu mag gi, mooy jaamu lu dul Yàlla. Soo jaamoo Yàlla rek moom, dégg nga, gëm nga yonentu, aljana war na ñeel la. Waaye nag am na yeneen ñaari maqaama yu des ci kanam. Moo tax Yàlla wax sàmm yi na leen: qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulil imaanu fi qulubikum wa in tuti'u llaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'an inna Allaha ghafurur rahim. Sàmm yi wax nañ ne gëm nañ, Yàlla ne gëmu leen.
Waaye wax leen jébbal nañ, imaan moom duggagut seen xol. Ba pare ne leen bu ngeen toppee Yàlla ak yonentam, Yàlla du leen wàññil seen jëf dara, danañ leen fay ba mat. Ah, ku gëmut nu ko Yàlla fayee? Kon ñàkk gëm googu du ñàkk gëm ak naafeq, ndax bu doon ñàkk gëm ak naafeq, dégg nga, su boobaa Yàlla du leen fay, ndax naafeq lu mën a def Yàlla du ko fay. Waaye ñii moom Yàlla daf leen wax ne su ngeen toppee Yàlla ak yonentam, gannaaw bu mu leen waxee ne gëmu leen, da ngeen a jébbalu rek, su ngeen toppee Yàlla ak yonentam, Yàlla du leen wàññil dara ci li ngeen di def. Kon imaan dëgg-dëgg mooy ifraadul, dégg nga, ibadati lillahi, nga wéetal jaamu ngir Yàlla rek, maanaam Yàlla rek la tax di jaamu, loolu moo di imaan. Yëngatu goo yëngatu nag ak jaamu la, bu Yàlla taxul rek yow jaamu woo Yàlla rek. Jaamu Yàlla yëngatu rek la ngir Yàlla. Lépp loo yëngatu di ko def te Yàlla taxut, yow jaamu loolu nga, nekkatoo jaamam Yàlla. Kon imaan dëgg-dëgg mooy nga dem ba nga xam ne nii sa yëngatoog say dal, waaw, lépp lu xew rek, lépp looy def rek, yow Yàlla rek tax nga di ko def. Loolu yombut. Saxaaba yi gën a sell, gën a mat, waaw, du ñoom ñëpp imaan googu nekkoon na ci ñoom ci jamono ju ne. Xare Uhud ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na leen ne leen toog leen ci doj wi, wut ci mbooloo ne leen toog leen ci doj woowu bu leen fa jógee. Bañ gisee màng ma rek, dégg nga, waaw, nit ñi di xëccoo xalal ji rek lañ bàyyi ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem wuti xalal ji ñoom. Xam nga ne loolu, waaw, Yàlla taxul ñu def ko, ndax bu Yàlla taxoon Yàlla du leen ci yedd. Looloo waral ñu damm ba ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare woowu. Kon imaan gii may wax moom desoon na fa, waaye nag jébbalu nañ di leen nag ñoom gën ñëpp, ñoo gën a for ñëpp, jublu ma ci ngañ leen sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ak ñoom xemuñu kenn, waaye imaan dafa am daaya. Dégg nga, yonent yëpp seen mission daal moo doon dindi fi kéeféer. Ku dañ ci xéeféer rek bokk nga ci ñoom. Wëlli yi nag seen mission mooy fexe ba jaam bi du yëngatul te Yàlla taxut, yëngatu gim yëngatu rek Yàlla tax. Ñoom loolu seen mission, ñoom fexe ba imaan dugg sa xol, kooku martaba imaan loolu lay liggéey. Loolu fi andi tariqa, ndax tudd Yàlla rek moo mën a raxas xol. Waaw, ba nga xamee ne xol bi du bëgg te dul Yàlla, moo tax li ëpp ci tariqa tudd Yàlla la. Alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub, ci tudd Yàlla ci la xol yi dalee. Ihsaan mooy fexe ba doo gisati lu ma Yàlla, doo ko yëgati. Loolu moo di ihsaan. Moo tax moom dafa ànd ak gis moom. Yonent daal su waxee ne dana an ta'budallaha, na nga jaamu Yàlla, kan naka ba mel ni yow taraaw yaa ngi koy gis. Foofu la ñëpp xem nag. Jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, ndax Yàlla mënoo fee nekk mu nekk fi nga di ko gis. Loolu mënu nekk, loolu jomb na. Kon mel ni yaa ngi koy gis rek nga mën a am, ndax da nga toll ci xaal boo xam ne mënoo effacer sa bopp ndax yaa ngi fa, te yow xam nga ne nekkoo fa. Kon su boobaa dafa mel ni yaa ngi gis Yàlla te gisoo ko. Comme cinéma rek wala télé. Télé daal dafa mel ni nit ñaa ngi ci biir, waaye nekkuñ ci biir, ndax boo tajee télé ba doo leen fa gis. Waaw, waaye nag boo taxawee dafa mel ni yaa ngi gis nit ñi ci biir. Noonu la mbindeef bi mel, mu ngi mel ni mu ngi fa waaye nekkut fa. Kon su boobaa moom dafay mel ni kuy gis Yàlla waaye gisut ko. Yàlla kenn mënu koo gis lu mooy ci bëti boppam yi moom Yàlla. Moom nag dana nekk bëti ku ko neex, ni comme ni ko xadis bi waxee. Kon ihsaan loolu rek lay liggéey. Ñetti maqaama yooyu nag boo ci jaaree rek mooy wasila gu lay xeggale ci Yàlla. Wasila ñu bëri dañuy wax ne mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi, waaye alquran waxul loolu. Yàlla def ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaa wabtagu ilayhi wasila. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Gannaaw bu ngeen ragalee Yàlla ba pare ngeen door a wut wasila, mooy ki leen xeggale ci Yàlla. Ragal Yàlla mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi. Gannaaw boo ko xamee ba pare nag si nga door a soxla wasila nag bu la yeggale ci Yàlla. Waxaan na ci beneen laaya ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaa wa kunu maa saadiqina. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Su ngeen ragalee Yàlla ba pare ngeen ànd ak saadiqina yi. Saadiqina yi mooy ñu dëggu ñu, ñooñooy ñan? Mooy ñu Yàlla wax ne innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Waaw, ñi gëm wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaa'ika humu saadiquuna. Ñu dëggu ñu ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ak yonentam gëm gu mat nag, nga xam ne ni lépp Yàlla ak yonentam moo leen gën a leneen. Suñuy yëngatu Yàllaay tax, suñuy dal Yàllaay tax, duñ yëngatu mukk seen mbiri bopp. Boo yëngatoo ngir sa mbiri bopp rek, te yow Yàlla santu la lu mooy nga jaamu ko, dégg nga, maanaam ngay jëf ngir moom, yow kon yow mbir moomu moo la gënal Yàlla, dégg nga. Gëm Yàlla nag Romb na foofu. Soo gëmee Yàlla ak yonentoom, gannaaw ga sikkoo ku koy gëm Yàlla, summa lam yartaabu, summa nag xarfaat fu la, waaye gannaaw ab diir gëm gi boo ci saxee daal rek da nga dem ba dootoo sikkati ci Yàlla. Ñooñu nag ñiy rafetal, ñooñu ñu dëggu, mooy ñu dem ba amatuñ sikk ci Yàlla. Képp koo xam ne nii nag, waaw, xamagoo sa borom, xam nga ci sikk, ndax moom xamoo dara ci Yàlla, xamoo mu ngi ci kaw, xamoo mu ngi ci suuf. Boo ne mu ngi ci kaw, waxoo dëgg. Boo ne mu ngi ci suuf, waxoo dëgg. Boo ne mu ngi fépp, waxoo dëgg. Lu tax waxoo dëgg? Ndax mënoo wax ne Yàlla ngi ci kaw, Yàlla jomb na muy nekk ci barab. Inna laaha ganiyyun anil aalamiin. Alquran nee na Yàlla doylu na walis mbindeef yi. Nga di ko wutal barab muy kaw wala suuf. Xam nga waxoo dëgg rek laa wax de. Alquran na la weddi, ndax Yàlla soxlawul benn barab. Ni nga xamee ne soxlawul ku ko dimbalee, noonu la soxla, noonu la ñàkk soxlaa barab, noonu la ñàkk soxlaa jamono. Waaw, moom borom bi subhaanahu wa taala, su ko defee boo ne mu ngi fépp te mbindeef baa ngi fi, yaa ngi ne Yàlla dafa jaxasoo ak mbindeef yi. Loolu dëgg, Yàlla jaxasoo ak benn mbindeef. Moom daal moom rek mu ngi noonu ak na mel. Laysa kamislihi shay'un, dara melul ni moom. Kon su boobaa fekk xamoo yaqiin lu la leer ci Yàlla, yow yaa ngi am sikk ci moom. Kon yow yaa ngi sikk, sa gëm Yàlla des na. Xamagoo maqaama ihsaan bi la nag baax nga. Dégg nga, alquran ak ñaan afillaahi shakkun, ndax Yàlla am na shakk? Waxut afi xalqi samaawaati wal ardi, ndax bind gim bind asamaan ak suuf am na sikk? Waxul loolu. Daf ne allahu, ndax am na benn shakk? Ñu ne déedéet. Kon yow lu tax nga ci sikk nag? Fexeel ba dindi sikk sa digganteeg sa waram boobu, loolu moo di ihsaan. Ñetti maqaama yooyu ñoo di maqaama yi nit ki jaar ba dog kiiraay nekk ci digganteem ak boromam. Dégg nga, gannaaw boo ragalee Yàlla nag, la Yàlla wax na ne nga ànd ak ñu dëgg ñooñu, mooy ñi nga xam ne amuñ sikk seen borom. Ku dul kooku nag dëgguwut. Lu tax dëgguwut? Mooy mënoo gëm ne bu njëkk Yàlla rek a fi nekkoon, tey nga ne wàññeeku na ba mu ngi ci asamaan, te Yàlla wàññeeku na jom, wàññeeku jomb na ci moom. Yow weddi nga sa bopp. Yaa ne wàññeeku na, te yaa ne wàññeeku jomb na ci moom, ndax boo ne mu ngi ci asamaan rek wàññeeku na. Mu ne wax ne Yàlla du làmboog dara, maanaam du jaxasoog dara, ne mu ngi fépp, mbindeef ba mbindeef yaa ngi fiit. Waxoo dëgg, ndax kon yaa ngi ne Yàlla dafa jaxasoog mbindeef yi. Mënoo wax lu may xaw ma rek, xaw ma moom, xaw ma moom réer rek, réer rek la. Te Yàlla nag dañ ko war a xam, ndax dafa wax ne faalam annahu laa ilaaha illallah, xamal ne laa, xamal laa ilaaha illallah, loolu dañ ko war a xam. Waaw, te nag boo ne jaxasoo na, waxoo dëgg, dëggoo. Boo ne mu ngi ci kaw, waxoo dëgg. Boo ne mu ngi ci suuf, waxoo dëgg. Lu ci tegu xaw ma, xaw ma nag wuuti xam rek ci topp. Dégg nga, ñetti maqaama yooyu alquran ji ñu ne ko ne wattabi yaa qul in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uni, su ngeen bëggee Yàlla topp leen ma. Maanaam mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wax ak jëf. Kooku mooy wasila bu njëkk. Wasila la ci wasila yi, mooy bu njëkk bi, ndax mooy dagg bokkaale gu mag gi. Ñaareel ba mooy wasila bu ñaareel ba, mooy li Yàlla wax: wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu. Na nga gas sa bopp, muñ ba ànd ak ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla suba ngoon, bëgguñ lu mooy jëmm Yàlla ja. Yaa ngi gis moom lay waxam, ñoom soxluñ dara lu mooy jëmm ja. Ñooñu nag ci jamono nubuwwatu ña ngi fa woon, waaye ci jamono wilaaya lañ gën a bëri. Ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla suba ngoon, bëgguñ lu mooy jëmm ja, àndal ak ñooñu. Loolu rek kay tariixa, soo tudd Yàlla suba ngoon te bëggoon moo Yàlla, yéen Yàlla alquran na nga ànd ak ñooñu. Waaye bul topp ñoo xam ne nii seen xol dafa sàggan ci tudd Yàlla. Dégg nga, nga xam ne lu ñuy tudd Yàlla bëriwut. Ñetteelu wasiila ba nag mooy la alquran wax: wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ku dellu ci man, ki dellu ci Yàlla mooy aarif billaahi, toppal yoon woowu. Ñetti Yàlla su dajee ci yow rek, kiiraay yëpp nga dagg ko. Looloo tax Yàlla bind la nag nga xam ko, waaye du julli rek. Mu ngi mel ni rek tool, yonent yi ñoo ruuj, ñoo ji, waaw, bam sax mu buutu jeex, wala Yàlla yi ñëw bay nag, génne ñax yi nga xam ne nii mu ngi woon ci biir. Waaw, jamonoom nag xam mooy jamonoom nga xamee góob rek des nag moom léegi ñëw rek góob jël meññal wi daal di jariñoo. Dégg nga, mbir yooyu noonu la mel. Xam nga ne ña ruuj suñu ruuju toon meññet du am. Dégg nga, ñoo gën a sonn, kon ñoo gën, ñoo ruuj, ñoo bay. Waaye nag du loolu rek moo tax a jug mbir mi nag. Yow boo yaakaar ne affaire bi ruuj ak bay rek la, yaa ngi sonal sa bopp. Ruuj meeg bay mi meññet mee taxoon. Ña nga xamee ni it ñoo bay, Su dul toon ñoom meññet du am, ndax xol yi dana sëq ci bëgg leneen lu dul Yàlla, te xol fekk mu ngi bëgg lu dul Yàlla, kooku maarifa mënu cee dugg. Waaye nag dëgg-dëgg, waaw, ñi nga xamee ne ñoo góob, waaw, ñooñu nag ñoo nekk ci li nga xamee ne moo taxoon nag ña doon bay di bay, moo tax ñu doon ruuj di ruuj, ñu doon ji di ji. Waaw, dégg ngeen maam de nag, ku ma déggul nga baal ma rek. Dégg nga, falaa xaru mu dajeeg yonent bi daaw noonu biir isaayati ci lor wasuuy ak lu ñaaw. Yonent bi moom rek moo wootee jëmee ci maqaama yi, su ko defee noonu yi dajeeg moom ci di ko lor ak jëflante moom jëflante bu ñaaw. Fakk fa mu fekk Allah Yàlla ay diwum seen i loxo anu ci moom, Yàlla téye seen loxo yi. Xaala mu ne wa am sa mujj na minu ci moom fii kulli muqlatin ci bépp ndëgu bët ak saaw ay laas, bët bu nekk rek am na laas, maanaam yaa ni mu ci namu. Am tan mujj na minu ci ngir yonent bi aw min daawati wala ngir xoote mi laa jëm ci Yàlla taala kawe na. Am tan mujj na fii kulli muqlatin ci bépp ndagu bët min muqalil kufaari ci nagu bëtu xéeféer yi aqzaawun ay laas. Wal qaza laas woo moom a dararu mooy lor allazi bi nga xam ne yaa tari dana gaar alaay na bët fayam na waa mu tere ko minal basari ci gis kasaaxa bi comme niir allazi bi nga xam ne yu dërëbu danañ ko dóor doona sam ci wari jant wi. Niir bi nga xam ne su fenkee rek doo mën a gis jant bi, ndax mooy dox digganteem ak jant bi. Noonu la laas mel, mooy li nga xam ne mooy dox digganteem ak bët bi ba bët bi du mën a gis wala gis gi du neex. Maanaam yonent ba mu wootee jëm ci Yàlla noonu kenn gisut ko, maanaam kenn nangulul ko rek la ci namu. Ñoom ñëpp seen bët yi dafa mel ni dafa am laas ba mel ni, dégg nga, bu doon yonentu jant la nga ne ñoom ñooy niir bi nga xam ne ñoo nëbbu jant boobu. Fayam na waa ñu tere jant boobu min wusuli nuuri ci yegg ak leer ilal ardi jëm ci suuf. Leeru jant bi lu muy rëy rëy, bu niir xamee niir woowu dafay tax leeru jant bi du mën a yegg ci suuf si. Waaye ñoom xéeféer yi leeru yonent bi màgg na lool, waaye mënul yegg seen xol, ndax seen xol yi dafa am kiiraay ak kéeféer daf cee nekk, moo tax leeru yonent mun faa dugg. Xol mooy néegab Yàlla bi nga xamee ne fa la Yàlla xaj. Su xol bi setee rek leer Yàlla yi mën cee dugg, waaye nem xol baa ngi lëndëm, dara ci leer Yàlla mënu cee dugg. Dégg nga, xol daal comme seetu, kanamu seetu daal leer gim leer moo tax boo xoolee rek gis sa bopp ci biir seetu bi, gërëm num rëy rëy xaj na ci seetu, waaye duggut fa génnut fa. Loolu la mbindeef bi nag di mel ak Yàlla, su xolam setee Yàlla jokkoowut ak moom waaye génnut fa. Waaye nag gannaaw ak seetu mooy borom xol bu lëndëm, loo xool xool doo gis dara. Borom xol bu lëndëm it mënul xam Yàlla rek laa wax de. Wal muqlatu nagu bët yi moom jawharatul ayni mooy jëmmi bët albaasira bi aji gis, bët bi gis loolu mooy nagu bët. Su ma xaala moo wax radiyallaahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm moom bu seyru na xam ma yittewoon a xawmu aw nit bi xat lii ci rey yonent bi, fa abaa mu bañ a sayfu jaase ba. Dégg nga, wafaa an ngir matal kóllëre. Nit am nañu jug ngir rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na si Amir bun Tufayl mañ jàngoon demu ak Quraysh mi nga xam ne daje woon nañ ne daje na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàngoon nañ ko ci darsu yu weesu. Jaase ji bañ ngir lan? Ngir matal santaane Yàlla. Jaas ji ci boppam xam ne ne Yàlla ku rey yonent bi mu mere la mer mu tat, moo tax jaase ji ci boppam attanut meram Yàlla moomu, moom jaase ji bañ. Waaye teewul rek nit ki moom gàtt na xel ba ne moom dafay rey yonent bi. Xam nga ne siira bi ku ko seetlu bu baax da nga xam ne mboolem mbindee fi xam nañ ne Yàlla yónni na yonent bi. Doy na ci rek misaal xëkk ak tàndarma bi yonent bi sori, dégg nga, muy bind di jooy ba ñëpp di ko dégg. Mbëtt mi nga xam ne seedal na yonent bi ak risaalatu, kéwél gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koo romb, ba ko kéwél gi rombee yonent dafa romb kéwél gi, kéwél gi wax ak moom, yonent xam ne li ko kéwél gi wax. Kéwél gi ne ko sàmm bii daf maa rëbb nar maa rey te maa ngi am ay doom yi ma war a nàmpal, wax mu ba ma rek ma dem nàmpali sama doom ñëwaat. Yonent ne ko da nga ñëwaat? Mu ne ko danaa ñëwaat. Ah, sàmm bi ñëw, yonent ne ko Alkéwél gi mu nampal doomam yi. Dégg nga? Bu ko defee mu bakk mu dem. Kéwél gi dem nampal doomam yi ba ci ba pare rek daal di ñëwaat. Ah, yonentu wax sàmm bi ne ko may ma kéwél gi, mu may ko ko. Yonentu bàyyi kéwél gi mu dem. Kéwél gaa ngi wëy di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kéwél gi di seere risaalatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ne kooku rab yi xam nañ ko, jamaadaat yi xam nañ ko, garab yi sax xam nañ ko. Ndaxoon na garab gi ñëw ba ci moom mu sujootal ko comme niñ ko jàngoon. Nit ñi rek ñoo ko xamut. Moo tax jaas ji ko bëgg a rey, moom jaas ji ci boppam sax moom bañ na, ndax xam ne loolu dafay merloo Yàlla. Dégg nga? Faar mu foddat asafwaaw jaase ja, jaase ji foddat na, maanaam dellu na gannaaw ngir bañ a def lañ ko sant. Xaala mu ne xam ma yittewoon xawmun aw nit bi xatli ci rey yonent bi fi qadiyati Bani Nadir, ci histoire Banu Nadir, mooy yahud yi nga xam ne jëloon nañ machine bu mag rek yégal ko ci kaw terrasse ba ngir bëgg koo sànni ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu dee benn yoon ñu noppalu. Xam nga ne Yàlla xibaar na Jibril mu ñëw wax ko yonent bi, yonent bi dem romb leen fa. Lañ bëggoon xamut. Kooku ko Yàlla seetaanut ko. Wa qadiyatu Amir bun Tufayl ak histoire Amir bun Tufayl mi nga xam ne ànd naag nit ñëw na ko fareel gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su may waxtaan ak moom rek nga rey ko, waaye moom mënul gis, waa ji mënul gis yonent bi, Amir rek lay gis. Nga xam ne buy rey rey Amir. Xam nga ne Yàlla seetaanut yonentoom. Wa qadiyatu Quraysh ak histoire Quraysh yeneen tamoo bañ dajaloo, maanaam bañ dëppooyee ala qatli ci rey ko. Quraysh dëppoo nañ pour rey yonent bi. Guddi jot ñu ñëw taxaw ci buntu yonent bi, yonent bi génn sànni leen waaw suuf seen bopp ya, daal di dem, ñoom ñëpp gisuñ ko. Xam nga ne kooku Yàlla sàmm na ko. Xaala mu ne xam ma yittewoon na xaw mun aw nit bi xal lii ci rey yonent bi, waraa moo ñu sàkku an yaqtuluhu ñu rey ko, faa baa mu bañ a sayfu jaasi ji wa faa an ngir matal kóllëre. Yaa ngi yëm ci na mu wa faa matal naa sayfu jaasi ji bi amrillaahi ci kóllëre Yàlla taala kawe na. Jaasi ji matal na mbiram Yàlla. Minaytu alima ngir xam naa sayfu jaasi ji anna laa ne Yàlla yax da bu day mer li daalika ngir rey yonent bi xaraban mer shadidan bu tat. Xam na ne ku rey yonent bi Yàlla mere ko, waxuma rey ko sax ndax kenn mënu koo rey, waaye ku ko bëgg a rey moo tax jaasi ji bañ. Woo faa matal na asayfu jaasi ji bi amrillaahi ci mbiram Yàlla taala kawe na an yasila ba mu yegg lay jëm ci yonent bi. Jaasi ji matal na mbir Yàlla, moo tax moom xalaatul yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doy na ci rek waa ji ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mu ngi nelaw, mu rocci jaasi yonent bi tiim ko. Yonent xew mu ne ko ana ku ma mën a musal ci yow? Mu ne ko Yàlla. Mu loxo loxo ba jaas ji wadd, jaas ji xalaatul dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tey jaas ji ku ma mën a musal ci yow? Dégg nga, mu ne ko xanaa sa mbaax. Yonentu baal ko. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yeneen nettali ne tuubut. Kon jaas ji xalaatul dal ci yonent bi. Wa faat foddan naa safaaw weñ gu waaw weex ga te mooy jaasi ja rek. Yaa ngi mës na mu faat mooy rajaat dellu na. Wa safwaaw hiya munqitaatun dogit la min hadidi ci weñ asaafi bi aji sell, maanaam bu weex tàll. Waye moom a sayfu moo di jaas rek de, jaas ji dellu gannaaw ay rajaat dellu na moom jaas ji amma araado ci lam bëgg faay doo aji def ko min aza ci lor wal qatl ak rey. Ki nga xam ne nii moo bëgg a rey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da ko bëgg a rey, waaye jaas ji moom bañ na ne du def loolu ba mukk rek laa wax de. In uridu l-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sabal leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.